Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki sëriñ daara yi, seen dongo Moustapha Guèye del siwaat di wax ak yéen, fas yéene jël baaraamam bii delloo ko fa mu ko bësoon, fa mu ko tegoon, fa mu ko riijoon ci jamono yi réew mi yëngatu lool ci wàllu xëccoo. Am ay sëriñ daara yoo xam ne ci biir péete googu dañ cee féete ay leaders yi politique, ba tax ci biir ni ñuy defee dafa mel ne dañ doon politiquer daara ji. Ma génnoon wax ca wax joo xam ne vidéo bu cartonné la, bu ay nit tontu la, vidéo bu kii la. Waaye nag ba ma koy def itam, xam naa ne booba naam du ma jàmbaar sax, rafetuma itam jikko, ku suufe laa, waaye du ma ragal. Loolu la Yàlla dogal, mooy du ma ab ragal. Ni ko Chanfara doon waxoon, doon ko waxee naan ca xasida gi naan: aqimu bani ummi sudura matiyikum fa inni ila xawmin siwaakun la amilu, laqad xummatil xaajaatu wa laylu muqbirun wa amsat li tiyaatil mataaya wa arxalu, fa wallahi ma fi l ardi dayqun ala imri'in shara raaxiban aw raahiban wa huwa yaqilu. Ca biir am na fu muy wax ne wala jubba in akha murabbin muribbin bi xirsihi yutaaliuha fi sha'nihi kayfa yafalu. Wax na ba àgg ca biir foo xam ne day wax ni wala tasdahil, wala tasdahil ajhaalu xilmi walam akun, xam nu mu ko waxatee bay dee daal. Waaye loola bi may ñëw ci réseaux sociaux yi ngir sol fi mbubb mi ma fi sol, du caagi ne nag mbubb la mu fi woyof, ndax man ci sama jëmi boobu moom comme daga di aga di ab donga, yow amoo solo, mais dañ laa yilif, ngay wuyoo aw sant, ñu lay yónni ngay dem di xidmaal lislaam di ñaq. Yow loolu moom dalaa war. Léegi ku mel noonu kon moom du ñëw fii ngir jaay dara. Waaye nag du ma ragal boo xam ni maanaam day gis lii war ko wax, xam ni dëgg la nii maanaam, te du ko wax. Man même boo dee sama kilifa sax ta war laa wax dëgg, damay jàpp ni wax dëgg di dimbal la ci yow moo gën ma lay seetaan. Moo tax danaa fexe gàtt ak di nooy, danaa xool wet gi nga bàyyi rek ngir dëgg xaj fa. Wet googu lu mu tuuti tuuti, bu dee lu ñu war a tàllal naa ko tàllal ba mu dugg fa, bu dee lu ñu war a nal naa ko nal, bu dee lu ñu war a lem naa ko lem ba fexe ba mu dugg foofu. Waaye nag du tee ci ba ma koy def itam yaa ngi xam ne kii maa ko yëlif, mooy di nga nangu maa ko yëlif. Kon yéen samay sëriñ ngeen, yéen sëriñ daara yi. Ca jamono jooja nag, bala may njëkk a indi jàmm ji, mën naa fàttaliku ci waxante gi, du xuloo nag, waaye waxante la woon. Man leen mboolem sëriñu daara boo xam ni ab leader politique moo la moom, ku tuuti xayma nga. Ab sëriñu daara ku ko moom ku dul Yàlla mu tuuti. Alxuraan, borom alxuraan ku mu jëme yitteem lu dul ci sunu borom, yitte ja tuuti. Loolu laa leen waxoon, ndax boobu mujj dem kuy def sa mitin woo ay sëriñu daara yu la kiyal. Am na ci sax koo xam si fa mu àggoon ci def mooy di jànge téere bu xonq, ndax boobu benn leader politique a waxoon ni nañ sol yu xonq, moom mu ni léegi day teg kaamil yu kii di jàngi kaamil bu xonq. Ma waxoon ko la ma ko ci wax. Nga gis nag dënn yi fuur, gaa yi naan kii dafa bañ ñi jàngal alxuraan, sawaay mécontent la nii di wax yooyu. Waaye wax yi xam nga da ngay am na ab waykat boo xam si waxoon ne suñ la sànnee xeer da ngay waaf, du la dal. Gaa yi naan kii diw la bañ, day bañ mu falu di la àtte. Su fekkee yow da ngay réitérer say propos, mooy maa ngi réitérer sama propos ni yéen sëriñu daara yi amuleen benn interlocuteur ak ab politicien. Fii ak yéen a ngi wékk seen yaakaar ci ni benn politicien mën ngeen a jagalal, dese ngeen a xam. Loolu nag ba ma waxee loolu, dafa am ñu génnoon naan ma yow Moustapha Guèye ñoo la gën, ndax ñu ne jàngale alxuraan te yonent bi moo ne xayrukum man ta'allama alxuraan wa 'allamahu. Xaw nga tey loolu xaw a reeloo ba nangu ni ko yow dëgg la sax yaa ma gën, waaye nag xayrukum yi, ahadis xayrukum yi du benn rek de, du xayrukum man ta'allama alxuraan rek de, xayrukum yi bari la, demal nga seeti ko. Xam nga nangu naa ne jàngalekat alxuraan moom mu ne su ko mooy xayrul xeref, mooy gën gi métier, waaye xayrukum yi du man ta'allama alxuraan. Am na ci nag xayrukum man ta'allama alxuraan wa 'allamahu, waaye am na ca xiyaarukum xaasinukum axlaaqan, am na ca xiyaarukum fil jaahiliya, xiyaarukum fil islaam, am na ca xayrukum axsanukum qadaa, am na ca xayrukum xayrukum li ahlihi, xayrukum man ataama taama Warada salaama xayrukum man yurjaa xayru wa yumnu sara xayrukum yu bari la, waaye nag jàngalekat alxuraan yi moom dëgg la, mujj nañ cee gën a kawele kaddu ba ñëpp bàyyi leen ak xayrukum, te fekk xayrukum dëgg la, mën naa fi ni ki gën ci yéen, waaye mën naa fi ni aji baax ci yéen, waaye nekkul ni kooka rek a baax, ñi des ñëpp baaxuñu. Kon sëriñu daara yi nañ gën a yëkkati seen yitte bu baax te xam ne ci jihaad lañ nekk. Jihaad du neex, te état islamique nekkul ci suñu réew mi ñun. Kon bu leen jàpp ne mukk da ngeen di séddu comme doomi état bi. Loolu waroon a am nag, ndax loolu mooy équitable, moo équité. Dëgg la nag, politique bu nu war a mëne la itam jëm ci loolu. Dëgg la de, loolu yooyu xam naa ko moom. Ndax léeg-léeg dangay gis koo xam si day teg kàjji goo xam si xamoo ni politique di doxee, xamoo fekk damay fas yéene li may wax ci sama bopp néew, du ma aajal sama bopp. Fi ne man li ma gënal mooy nit ñi jàpp ni kii fii la toll nii, maanaam mooy nangul ma donga gi rek. Ba may jàng woy doon wax naan man dama dib donga, saa yitte moom donga, ku ma xam ne nag moom nga, sama yittee roy la, di way loolu naan man dongaay sama kii Moussa Gueye ndongo. Waaye ñu bay dañuy jàpp ne sax ay wàllu àddina bi ni muy doxee nii, géopolitique nationale, internationale, xamoo ci dara. Jàpp ni yow wàllu sow bis bi xamoo ci dara, yow kii yooyu. Loolu ba tey ni la nit ñi natt du am solo. Waaye la ma waxoon maa ngi ciy delloo sama baaraam. Bu dee am ngeen interlocuteur, kilifa ak diine la. Maa ngi sàkku nag kilifa diine yi, comme ni ko Sëriñ Abdou Samad Mbacke di defee, ñu bari di ko defee noonu, Sëriñ Muntaxa di ko defee noonu. Sëriñ Muntaxa bi mu fi toogee di Sëriñ Tuubaa, li mu móol ci ay téere te ci biir ak xilaafaam ni ko xam-xam ñoree, ñu ni wax waa Fawakap ñu taxaw di móolal nit ñi ay téere. Nga gis maison d'édition yi bari lool. Maanaam ñooña maa ngi ñaan sunu borom mi nga xam ne ñoom moom lañ féeteel, yàlla na daara gën a yokkoo ci ñoom. Te ñoom ñooñu nag, ñoom kilifa yi, ñoom ñoo mën a fexe ba état teg waa daara fi mu leen war a teg, waaye du làmmiñu waa daara ko war a wax. Ndax ab sëriñu daara dafa dugg ci biir kilifteefu kilifa ak diine. Fi mu toll ab xaadi yi wala tey amirul muminin moo yilifaale ñiy jàngale daara, yilif ñiy jiite, ñiy sang néew yeeg yooyu. Man foofu laa leen doon woo ni leen àddina nii muy yëngatoo nii, bu mu leen nax, bu leen jàpp ni seen nooflaay ñii ñoo koy jeexal, duñ ko jeexal. Tey jii maa ngi dellusiwaat di wax loolu, di leen wax ni képp ku leen moom ku dul yàlla ngeen tuuti njëg, ku leen moom ku dul yàlla ngeen tuuti xayma. Dem di wàcceel benn leader politique ay kaamil wala di ko jàng ci daara ji, loolu yëpp diine la. Leader politique te ñii di ñëw di jàng si, yéen ak seeni baay bokk leen fu nu far. Ñii ñëw ni di jàng si, seeni baay bi leen fi indi, indi leen fi ngir ngeen wax leen turu diw wala turu diw, dañ leen fee indi ngir ñu jàng alxuraan. Te loolu suñ ko bàyyi woon mu wëy, day dem ba nga xam si dañ naan néew bu dul APR du ma ko sang, kii ni néew bu dul Pastef du ma ko sang, sangkati néew bi wax loolu. Nga dem ba ci jàkkee yi ñu koy peinture peinture APR, wala ñu koy peinture peinture bu Pastef, wala ñu koy peinture bu réew mi, wala ñu koy peinture bu Barthélemy, naan jàkka ji ku dul kii doo fi julli. Yooyu yëpp buñ ko seetaanee noonu lay def. Ma dóor ci digg bi tel. Tey jii nag fa ma ne woon nii ba léegi fa laa ne. Xam nga loolu, toog léegi rek saa yi mbir mi mel ne dañ koo delloo si sama xel. Waaye lu ma waxoon rek moom daal, vidéo bu maa ngi dama ko bëgg a soññ ko def ko laxasaay, mooy mu vidéo bu ma waxoon, yaa fi waxoon lii, génn nga ci. Loolu moom bëgg naa ko, ndax nit ñi nag ñooy sa seetu. Waaye na ngeen xam ni li sëñ bi waxoon ni fa xaysuma yu basmilu sabiyu fii maktabin yaktub lahu aliyu wal walidayni waliman yuallimu baraatan min naarihi faltaxnamu wala fa taalamu. Jàngalekatu alxuraan dafa rëy daraja. Kon saa bu wëlbatikoo di topp di dugg ci yenn xeetu parpar yooyu, mbiru personnel la. Mooy sëñ daara sañ naa dem politique yi, sañ na cee fés, waaye du yóbbaale daara ji, dafay bàyyi daara ji. Daara ji moom politiqueul. Imam bi sañ naa féete, waaye imam politiqueul. Am na imam yi fi waxoon ci Ahmad ci Amadou Ba lañ ca waxoon, moo wax la ma waxoon. Vidéo bi ay at a ngi nii muy dellu si, ma koy publier waat. Lu ma ci waxoon dama koy republier. Loolu rek laa bëggoon sëñ daara yi xam ko bu baax. Li ma leen ko waxoon démb, tey laa leen koy waxaat, mooy seen yaakaar ku ngeen ko aj ko dul yàlla yéen, ndax alxuraan kenn du ko dimbali, mooy dimbali boppam. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Képp koo xam si da ngaa dugg ci biir càmm googu, na sa xel dal, na nga wëy, waaye nag na nga xaar métit balaa njëriñ a ñëw. Sa yaj'alullahu ba'da usrin yusran, fa inna ma'al usri yusran.
Waaye loolu kilifa diine yi lañ ko mën a defal, mais du nitu àddina yi.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.